Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Auzubillahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bay sant Yàlla, julli si yeneen bu tedd ba Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, sant suñu ñaari waajur, sant Serigne Touba Cheikhul Khadim, suñu yaakaar tey ak ëllëg, delloo njëkkal suñu maam, maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina Fall ma déggen Demba. Mbokki julliti, mbokki taalibe, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Soxna Maymuna Jeeju si kàddu bi, yaay Fall bi. Ñoo ngi nuyu mboolem suñu auditeurs yi ak suñu auditrices yi nga xamante ne jamono gi ñu ngi ñuy bàyyi xel ci suñu site internet bi di Jant bi TV. Di nuyu bu baax a baax suñu caméraman bi, suñu célibataire bu mag ba, Cheikh Modou Moustapha Niass. Ñoo ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàcc waaye di la ñaanal Yàlla jàmm. Nuyoo waa réseau bi teg nañ ko ci suñu loxo jëwriñ sëñ Abdoulahi Samb, mu ziare ñu mboolem waa personnel bi Jant bi FM, Leer gi FM, Ceeñeer FM. Mbokk yi, tey nga ñëw ci suñu émission bi nga xamante ne moom lañ jagleel tey waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina, ñu tuddee ko ëttu yaay Fall yi. Ñu dalal ci suñu xarit ba soxna Daba moom sëñ Daam Fall Ndigal ak soxna Jaaratullaahi maam Mariam Bousso moom sëñ Daam Fall Ndigal. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ni asalaamaaleykum wa rahmatullahi, soxna Daba.
Auzu billah, bismillah, bismillah xaddimi barke borom Touba, maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm ak tawféex, di ñaanal sëñ Muntaxa Basiru Yàlla yàggal ko fi, di ñaanal suñu jëwriñ ji nga xamante ni si mooy suñu daam ndigal, Yàlla yàggal ko fi. Bismillah, soxna May.
Jërëjëf soxna Daba moom sëñ Daam Fall Ndigal, ñu ngi lay jox sa tàtt gaay, di la ñaanal Yàlla jàmm, di la dalal ci suñu si internet bi. Soxna Jaaratullaahi maam Mariam Bousso, ñu ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal Yàlla jàmm, di la wax li ahlan wa sahlan.
Auzu billahi mina seytaani rajim, wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen jox seen wàccuwaay, jiital ci nuyoo bi si Muhammadul Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi. Di ziyaar bu baax Sëñ Amdi Xadi Fall, suñu xalifa boobu, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram.
Amiin kay.
Ak suñu jëwriñ Sëñ Daam Fall Ndigal, mu am wér ak kàttan. Loolay maam Cheikh.
Amiin kay.
Jërëjëf soxna May.
Jërëjëf soxna Jaaratullaahi maam Mariama Bousso. Mbokk yi, tey ñu ñëw fii nag fas yéene am ak suñu jëwriñ yi nga xamante ne ñoom la ñu seqal liggéey, ñuy waa kër sëñ Daam Fall Ndigal nga xamante ne ñoom bokk diwaan nga, di ko ñaanal Yàlla Fall yaram fan wu gudd mu ànd ak wér-gu yaram ci barki maamam ba maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina, waaye ci barki baayam ba sëñ Cheikh Ndigal Fall, yàgg ak yokk rek ci barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Soxna Daba, tey buñ la newoon tey ñuy waxtaan tey ci diggante sëñ Ñaan Jóob mi nga xamante ne sa way sa maam la. Tey lan nga ñu doon nga mosal ñu tuuti rek sa diggante ak sa maam jooju nga xam ne mooy sëñ Ñaan Jóob?
Bisimilah. Sëñ Ñaan Jóob nag, li ñu xam ci moom digganteem ak Cheikh Ibrahima Fall, donte bariwul wante am na luñ ci fortaatu. Cheikh Ibrahima Fall nag moom ku bëggoon sëñ Ñaan la. Sëñ Ñaan tamit ku bëggoon Cheikh Ibrahima Fall lañ. Sëñ Ñaan Jóob moomu sëñ Touba moo ko seexal, boole ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoom ñaar ñi ànd, ñu doon ay xarit nag, bëggante lool ci seen biir xol. Ba suñu maam Cheikh Ibrahima Fall daan na wax ne bu fekkee damay am xarit yoonu murit, sëñ Ñaan laa tànn mu doon sama xarit. Ba maam Cheikh Ibrahima Fall bu njëkkee génn àdduna, sëñ Ñaan moo dugg ci biir pax gi nangu ko. Maam Cheikh Ibrahima Fall it bi sëñ Ñaan génnee àdduna, moom dafa ko nangu ci baatin. Wax jooju tamit muy wax ju wér, neen doon wax ju set wicc ju leer. Parce que dafa amoon benn kilifa mu daal di ñëw, moom moo gént maam Cheikh Ibrahima Fall taxaw ci barabu sëñ Ñaan fi ñu ko war a denc. Muy sikkar ba ñaqutooy xépp ci noonu, kilifa googu noonu ci la xëy dem fekk ñuy denc sëñ Ñaan. Xam nga loolu mu doon wax ju wér. Ñoom tamit bëggal gi leen sëñ Tuubaa boole woon ba léegi loolu ñu ngi koy doxal. Mu doon lu wér. Waaw. Léegi nag buñ dikkee ñu ngi ñëw ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Donte bàyyi woon na fi ay dénkaane yoo xam ne ñun am na luñ ci leer. Su maam Cheikh Ibrahima daan na wax ne: ah doom, bu ngeen demee ba kurus gi dagg, na ngeen ngoy ca buum nga leen boole woon te bañ a topp ca pere saa muy Cheikh Ahmadou Bamba.
Ndeysaan.
Te ñun murid yi dafa jot ñu xam sëñ Tuubaa mooy kan.
Macha allah, soxna Daba, li nga tijjee am na solo, macha allah. Ñu ñëw si soxna Jaaratulaahi maam Mariam Bousso. Soxna Jaara, tey bu ñu la doon laaj tey ëttu maam Cheikh Ibrahima Fall tey, yaay Fall yi ak maam Cheikh Ibrahima Fall tey, lan nga ñu siy indil tey?
Waaw soxna May, ñu ngi lay sant bu baax. Maam Cheikh Ibrahima Fall nag dafa nekk koo xamante ne dafa nekk ku doy waar.
Te xamuñu lu tax Yàlla indil ñu ko, xamuñu lu tax Yàlla wàcceel ñu ko suñu kanam.
Wallaay.
Bëgg ñoo dimbali dongu. Maanaam yoonu Baay Faal bi dafa nekk yoonu metti, yoon bu garaaw boo xamante ni tuumay képp la. Yoon bi yoonu kumpa la te ngor rekk a koy àggale.
Wallaay ndeysaan.
Ku si dugg te bëgg lu baax te lu baax yóbbu la fa. Soo nanguwul tuuma, nangoo tegoo lu metti, doo dem. Te maam Cheikh Ibrahima Fall, ku mu bëgg a dimbali di nga ñëw ci këram gi.
Wallaahi.
Te ku jox ay jéego te ay caaxaan taxulaa jóg, dina la dimbali.
Wallaay ndeysaan.
Te liggéeyal maam Cheikh moom amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am.
Wallaay Fall.
Loo cay gën a soobu mu lay gën a jàppale, di la gën a dimbali.
Wallaay ndeysaan.
Ñun de soobu nañ ci Yaay Faal gi. Te ba yowmal xiyaam ñu nag maam Cheikh amuñu lu ñuy tàqale moom.
Wallaay ndeysaan, macha Allah. Tey soxna Daba ak soxna Jaara, tey maanaam tey nga nekk ab soxna tey bëgg a doon Yaay Faal, dina metti lool nag wax dëgg Yàlla, ndax soxna Abi Ndiaye sax mi ngi koy naan, mi ngi koy woy si benn woyam naan doon Yaay Faal metti na, nga bàyyi yaay bàyyi baay laxasaay metti na. Tey loolu nan ngeen ko dundee tey?
Niñ koy dundee mooy bëgg a dox ci yoon bi rek, bëgg tamit dox ci yoonu murid rek, te xam ne moom maam képp koo xam ne bëgg nga lu baax di nga dox ci yoonu Cheikh Ibrahima Fall. Ndax Cheikh Ibrahima Fall dara am lëndëmut. Te Baay Faal gi moom boo ci nekkee moom metti na metti woo xam ne diis na diis goo xam ne yow lu ne ngay dégg.
Wallaay.
Lu ne ngay dégg. Il faut nag maam bu ci nekkee nga nangoo am xol muñ. Nga yor tamit xol bu rafet. Lu ñu la wax lu nekk nga mën ko dékku. Parce que metti na.
Waaw, neexul de.
Metti na lool. Billaahi.
Neexul
lu ne ngay dégg, lu ne lañ lay wax. Tux na, naan na, sàcc na, màndi na, def na lu ne.
Day taxawaaloo.
Da ngay dégg lu ne. Wala ñu ne Baay Faal gi taxawaaloo ko ci dugal. Wala ñu ne lu bon moo ko ci dugal, te demeewul noonu. Ñun maam Cheikh Ibrahima Fall dafa sës ci suñ xol. Dafa sës ci suñ xol.
Waaw, tey ak tey ni ngeen yiwee nii, macha Allah, taaru. Tey bu leen neexoon tey mënoon ngeen dem def ni seeni morom, waaye defu leen ko. Yéen a ngi ñëw ci ëttu maam Cheikh Ibrahima Fall gi di liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Lu waral loolu?
Baax, ngir bëgg lu baax rek. Te tamit bëgg maam képp ku ñu fa fekk doo ñu xeeb.
Wallaay.
Te xam nga yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall kenn du ci xeeb kenn. Wala képp ku koy def rek dangaa dof, dangaa xamul. Mu nekk nag lu wér.
Wallaay. Seen diggante ak sëñ Dame Fall Ndigal, soxna Jaara mi nga xamante ne tey mën naa ne presque moom moo leen yar. Tey moom ngeen xam. Man de sëñ Dame laa leen xamee. Seen diggante ak sëñ Dame.
Sëñ Dame it dafa nekk nit boo xamante ne nit bu baax, nit bu tijjeeku, nit bu bëgg njaboot, bu mën a ufaate. Te aussi bëggut maanaam taalib ku ko jege di am lu la metti. Ni ma koy waxee rek, maanaam sëñ Dame ku neex a xam la, waaye tamit ku naqaree xam la. Mën ngay ànd ak moom mu lay ree, nga naan xam naa léppam, may léppam, fekk na xamoo li ca biir. Nit ku baax la. Te wallaahi réccu wuñ benn yoon la ñu àndee ak moom. Parce que man daf ma génnee ci yu bari, dugal ma ci yu bari.
Moom sëñ Dame.
Moom sëñ Dame.
Ci nan la la génnee?
Maanaam daf ma dimbali parce que man nekkoon naa nit boo xamante ne mosuma nekk ci lu naqari Yàlla wala loo xamante ni si nii ëllëg ku ma gis danga naan kon kii dafa soppiku. Mais maanaam dama bokkul woon, bokkoon naa ci Yaay Faal gi depuis bu ma nekkee xale, ndax dama ko bëggoon sama xol. Mais daf ma gën a yokku, daf ma si gën a dugal.
Ndeysaan.
Daf ma si gën a may force. Fi ne amatuma lu may tiit wala lu may ragal ci yoonu maam Cheikh bi.
Ci yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall.
Lu mu lëndëm lëndëm, lu mu metti metti, damay xuus jàll. Ndax sëñ Daam daf ma wan yoon bi.
Macha Allah.
Jaaxlewu ma dara, tiituma dara si moom. Loo bëgg si moom am ko. Yaatal mu yaatal la. Wan la fu ngay jaar ak fu ngay teg sa tànk. Moo tax ñu ne yoon bii ku bëgg lu baax di nga sa dugg. Amaanaa ku bëgg lu bon. Waaye ku bëgg lu baax di nga sa dugg.
Waaw. Mbir mi yoon bi moom ni nga ciy sooboo rek noonu ngay tuxee. Sànq ba ñuy ñëw maa leen dégg ci yoon wi, kii naan jawartu, kii naan xaw ma mat la bu sifaay, xaw ma daal, ndax may laaj ba xam ndax yéen ci biir daara ji da ngeen di faral di durus ak yooyu noonu.
Waaw.
Ndax daa mel ni soxna Daba laa dégg muy wax waxu jawartu, maa ngi leen di bàyyi xel nag ba ñuy ñëw.
Waaw Fall, dañuy jàng lépp lañuy def, dañuy jàng xasida, dañuy jàng alxuraan. Doo ñu gisee ñu rombale dañuy dem, danga naan moo ñii duñu dara.
Ak dingat bi nu mu bëree ci yoonu Baay Faal gi.
Ah, loolu mënul ñàkk.
Ñu dingat Yaay Faal yi nii, Baay Faal yi, te alors que mbubb bi ñuy solal ñun dépassé nañu foofu. Ndax tey foo ñu fekk rek ñu ngi waxtaanee sëñ bi maam Cheikh Ibrahima Fall, xasida yi, alxuraan. Ndax ku ne Baay Faal rek, moomu Baay Faal mooy ki bàyyi lépp faale Yàlla. Ki bàyyi lépp faale Yàlla, kooku léppam Yàlla la.
Léppam Yàlla la.
Waaw, ak diingat gu metti googu noonu teewul na yéen a ngi gëm seen gëm-gëm rek di jàpp li ngeen jàpp, soxna Daba.
Jàpp te bàyyi moo lay jàllale. Mais boo lay dégg wax ci ginnaaw doo mës a egg fa nga jëm. Te yoonu Baay Faal gii ñun soobu nañ ci. Te ñun dañuy dem rek.
Dañuy dem rek, kenn nag mënuñu cee génne. Billaahi, ndax dafa sës ci suñ xol.
Wallaay, macha Allah. Tey yoonu yaay Fall gi tey jii, tey bu ngeen amoon tey lenn loo xam ne yeneen koy soññu tey ci sunu mbokk soxna yi, lan lay doon?
Xanaa ñu jéem a farlu rek te jéem a bëgg lu baax.
Wallaay.
Farata ji la indi kër maam Cheikh Ibra du taxawaalu kaay. Farata ji la indi, soo dikkee ba def farata, jox cër sab sëriñ, fu lu baax nekk nga toog fa. Su lu baax la jeexee ak farata ji nga dem ñibbi. Kenn du la yeb, kenn du la boole ci tuuma.
Wallaay ndeysaan.
Xam sa bopp, xam fu ngay teg sa tànk dafa baax lool ci Yaay Faal. Ndax tuuma yu metti yu bari yi tegu sa kaw, soo xamul sa bopp, xamoo fooy teg sa tànk, di nga gën a yokk waxi, gën a yokk sa bopp coono.
Wallaay ndeysaan.
Donc nañu dimbalante te jéem a ànd, jéem a doon benn, ndax suñu sëriñ yi kat ñun ñoo ko bokk. Mu nekk kenn te mënuñu koo xaajoo, kenn mënu jël bàyyi sa morom.
Kenn mënu koo daggat daggatee.
Kon nañ ànd jàppoo, doonoo benn, jàpp suñu sëriñ, dimbali ko, may ko doole. Mais bu kii xëccee fii, kii xëcc fee, ne man la gën a fareel, moom mi ci boppam day jaaxle ndax du bëgg a faree kenn bàyyi ka ca des. Kon nañ jàppoo, doon benn, ñun ñëpp benn lañ te ñun ñëpp lu baax lañ bëgg.
Wallaay ndeysaan. Tey ngeen ànd ak seen jëwriñ yi góor yi, ku ci mel ni ñoom sëñ Fallou Ndigal, ku ci mel ni ñoom caatu neex ma ndigal, ñoom ñoo ñëpp ngeen doon benn, di xàccandoo, di dóorandoo ci biir daara ji.
Àdduna am solo.
Loolu complicité boobu noonu, naka la demee? Damaa sob nag te damaa yàgg ak yéen te faaw ma gëstu yu bari.
Ñooñu dañoo nekk ay jëwriñ yoo xam ne dañ ñoo jiitu ci liggéey bi. Te xam nga ku lay jiitu ci buntu rek, n'est-ce pas, noonu lañ koy waxee, moo la mën a wan yoon bi.
Dëgg la.
Xamuñu ba ñuy ñëw, xamuñu fi dara, dañ ñoo yaatal, wan ñu yoon bi, wan ñu fu ñuy teg suñu tànk. Te ñu nekk ñu baax, maam nit yu oyof, ñu wàcc seen bopp. Loolu moo tax ab complicité am suñu diggante, jàmm am suñu diggante. Parce que dañ ñu koo may bi ñuy soog di ñëw, xamuñu dara. Suñ ñu xataloon kon duñu xam, duñu jàll.
Dëgg la.
Mais ñoom ñoo ñu yaatalal, moo tax ñu ñeme daal.
Ngeen ñeme daal.
Waaw, ñoo tax ñu ñeme.
Maanaam biir daara ji dafa am bis yoo xamante ne moom ngeen di répété ci xaside yi, durus beeg yooyu noonu, dafa am bis bi ngeen ko jagleel tamit?
Non, amaguñ bis de.
Maanaam tous les jours daal yéen a ngi durus daal.
Waaw, ñu ngi durus.
D'accord. Daayira yi nag day xel di génn daayira Zikrullah bi, parce que dama siy ñëw des fois, damay gis bu fi sëñ bi newee, sëñ Dame Fall bi fi nekkee, dañuy woote daayira. Ndax daayira boobu bu fi sëñ bi nekkul day continuer, wala bu fi sëñ bi nekkee rek la ñuy faral di daayira?
Waaw, dafa mel ne tamit dégg naa day continuer, mais ñun taxul ñu am ci lu ñu leer daal. Parce que daayira boobu yaakaar naa lu ñu fa dem bariwul. Lu leer daal taxul ñu am ko ci noonu, mais bu nekkee waa durus bi, ñun fu ñu toog waxtu bu nekk, buñ defu dara, la ñu mën a nekkee di ko def ay caaxaan wala ñu nekk ca yeneen, dañu koy durus.
Sëgg si xasida yi di durus, yor seeni kurus di def ay istighfar tamit.
Waaw.
Macha Allah, macha Allah, am na solo. Tey ak fu jamono toll nii tey, soxna Jaara, fu jamono toll nii tey, boo doon encouragé suñu yeneen mbokk yaay Faal yi, ci lan lay doon?
Encouragé comme nu ma ko waxee woon rek. Jigéen lu maam lu taqal ab deram dafa yomb. Jigéen day baax loolu nga xam sa bopp, xam fu ngay teg sa tànk, xam lu ngay def. Donte ne nga réglé teewul ñu tuumaal la, nga ñàkk a réglé teewul ñu tuumaal la, parce que tuuma fi lañ ko fekk. Te ku ñemewul tuuma rek doo àgg fa nga jëm. Mais jigéen, yow fa nga bëgg a jëm, yow yaa fa mën a àggale sa bopp. Ci naka mooy nga xam sa bopp, xam fu nga teg sa tànk, xam sa valeur aussi. Parce que jamono ji yàqu na yàqu goo xamante ne nit ñi bàyyi woon kenn mu baax de. Ku jéemut a xëcc sa bopp bu baax doo dem, parce que duñ la ci bàyyi.
Wallaay Fall.
Kon dafa jot jigéen ñun suñu mbokk soxna yi, ñu jéem a xam suñu bopp, xam fu ñuy teg suñu tànk. Donte ne ñun ñii di wax ak yéen sax kii baaxuñu, mais ñu ngi jéem a baax, ñu ngi xëcc Yàlla.
Macha Allah.
Ñu ngi jéem a jublu ci yoonu baax, te ci sàkku ay ñaan ba baax.
Incha Allah.
Loolu la rek Fall.
Yaay Fall, yéen ndax am ngeen borom kër, yéen ñaar ñi?
Ñun amaguñ borom kër.
Ah, amagu leen borom kër?
Déet, ñaanal ñu rek.
Ah waaw, maa ngi ñaan ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, balaa ñu fi dajewaat, Yàlla da ngeen nekk ay madam.
Ñaanal ñu rek Fall. Amiin Fall.
Ah, madam yoo xamante ne ci biir daara ji lay doonaat rek.
Amiin Fall.
Ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina.
Amiin Fall.
Ndax yéen ñii kat moom, wax dëgg Yàlla, alalu Cheikh Ibrahima yi dañoo war a ñëw jël leen. Macha Allah.
Waaw.
Tabaarkalla, macha Allah.
Amiin Fall.
Ndax tey jii maanaam tey ku xool diggante maam Cheikh Ibrahima Fall ak Sëñ Touba rek war a mën a góorgóorlu ci yoon bi. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall tuuma bu dul tuuma jinne dëkku na ko kër maam borom Touba.
Billaay.
Gëm-gëm gi mu amoon moo tax tey mu agsi fu mu agsi. Tey bu ngeen xoolee Sëñ Daam Fall ndigal, amul lu mu dul dégg.
Amul lu mu dul dégg moom.
Amul lu mu dul dégg. Man parfois damay dem sax ba ndeysaan dama koy mujj yërëm. Booy xool di ngat yeeg yépp, mais terewul ne sëñ bi moom mi ngi ca la mu war a nekk rek moom. Jàpp moo sa njàmburam di liggéey liggéeyam, xam moom mooy kan. Te yéen ñi nga xamante ne ay taalibeem ngeen tamit, mu teg leen ci moom tànk yu mu tege. Ndax loolu yombul nga yor say taalibe ñoom ñëpp ñu déggoo doon benn. Tey bu ma ñëwee ca daara ji dama leen di fekk ñoom sëñ Fallou ndigal ñoom ñëpp ñu toog, yéen ngeen toogee boor gee, sëñ bi toog nii, ngeen di soññante. Kon déjà loolu taaru Baay Faal la. Yor say taalibe boole leen ñoom ñëpp. Sëñ bi tey koo ci gis ku ne danga naan diw la gën a bëgg.
Billaay.
Lu waral loolu mooy daf leen won ni man yéen laa am. Yéen tamit ngeen won ko ne ko sëñ bi ñun yow lañ am. Looloo tax nag seen ànd gën a neex, looloo tax seen ànd tamit gën a dëggu. Kon nag yenn na leen Serigne Touba taxawu. Maam Cheikh Ibrahima Fall teg leen loxo. Te Yàlla may leen ay yaay ay Baay Fall yu baax a baax a baax baax balaa yàgg dara nag si barke maam Cheikh Ibrahima Fall lamp. Bu leen mel ne ñas, bu ngeen gisee ku am fulla daal te taxaw rek, yéey leen guro gi incha allah. Si barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Léegi xam naa dañ leen di bàyyi rek jox leen kenn ku nekk rek nga am kàddu yi nga xamante ne di ngeen ko yëkkati muy kàddu soññe.
Kàddu soññ yi mooy nañ gën a góorgóorlu ci yoon wi rek. Maanaam ñun ñi nga xamante ni si ay ndaw lañ te soobu ci yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall, nañ gën a am pësteef ci suñ bopp, am suñu limité bopp, ba bu ñu kenn fekk ci lenn maanaam di ñu yàpp.
Wallaay. Macha allah.
Nañ gën a am daal pësteef te tamit gën a góorgóorlu ci yoonu maam Cheikh. Ne yoonu maam Cheikh moom ku ragal du ci dugg.
Wallaahi.
Ku ragal du ci dugg.
Ku ragal tuuma, ragal xas.
Ku ragal du ci dugg. Parce que daa nekk loo xam ne maam metti na mettiwul. Metti na mettiwul.
Man maa
Parce que maam boo jëlee sa xol bi, maam nga toj ko, lépp luñ la wax yow, maam loolu comme du dara ci yow. Comme maam loolu yow loolu doo ko def dara. Wante maam bu fekkee sa xol dafa wow, nga digg ne nga ñëw ne damay dugg ci yoon maam Cheikh Ibrahima Fall, luñ la wax rek danga cee génn ba set. Parce que dafa metti, dafa diis. Lu ne ngay dégg, lu ne lañ lay wax. Kon nag kàddu soo ñëwee mooy nañ gën a góorgóorlu ci yoon wi te xam ne yooni murit moom tànki kanam la am, mais amul tànki ginnaaw mukk. Nañ ci góorgóorlu bu baax nag.
Incha allah. Soxna Jaara.
Waaw Fall, dañuy sant rek. Dañuy sant ñëpp. Di sant Sëñ Daam Fall ndigal suñu yaakaar jooju. Lu ñu mel rek tey moom la, lu ñu am moom la.
Sama xarit bi.
Sant nañ ko lool. Bëgg nañ ko lool, fonk nañ ko lool.
Wallaay ndeysaan.
Barki Cheikh borom ndigal somp nañ ko tamit. Lu ñu am ci àddina moo ñu ko gënal. Bëgg nañ ko, teg nañ ko foo xamante ni sii nii teguñu fa kenn. Parce que daf ñoo taxawu, daf ñoo dimbali, te daf ñoo wan yoon bu baax, teg ñu ci yoon bu baax.
Ndeysaan.
Kon buñ ko santul lekk wala ñun topp ñu ci ay tànkam, duñu ay gor.
Duñu ay gor.
Li des muy soññee bi, ñépp xam fi nga jëm. Parce que yoon bi moom, comme ni ko soxna Daba waxee rek, neexut, metti na lool, bari na tuuma lool ak wax ju ñaaw. Ba ci ñun tu tànk jigéen ñi, te ci tuuma yi ci jigéen ñi la ëppee.
Wallaay.
Parce que boo ci demee ñu naan moom sànku na. Yow fi nga dugal sa doom ji xanaa xooloo ko, ki day yàqu de. Baay Faal yi nga ko bàyyeel, Baay Faal yi de fekkee fi la ñuy yàqoo, fi la ñuy dee.
Wallaay ndeysaan.
Kon man dinaa gën a yàqu ndax duma fa ba. Fa laa gisee man li may dundal, man luy neexal sama xol ci Baay Faal gi laa ko gisee.
Wallaay ndeysaan.
Mënuma ko amee feneen, ci maam Cheikh rek laa ko mën a amee.
Wallaay ndeysaan.
Kon man moom laay àndal.
Macha allah.
Te ñun ñi ko topp ñëpp te nga xam ne lu baax la ñu bëgg, bokk lu ñu bëgg, nañu jéem a fokki ci moom te bañ a diglu gumba tëxlu. Boo ko defee wax buy ñëw day jàll. Nit ki la nga nekk mu ñor la, bu ca xool bu ca diglu. Jéem a la xool lu lay avancer, mais bul xool lu lay dellul ginnaaw. Parce que yoon bi daa metti lool Faal.
Nit ñi dañoo mën a faqastal, surtout yaay Faal gi.
Billaahi.
Bàyyi leen Baay Faal gi ngeen di topp. Baay Faal yi duñ liggéey, Baay Faal duñ def nii. Mais nit dangay maandu.
Nit dangay maandu.
Nit dangay maandu.
Dangay maandu, waaw.
Waaw, loo boo xamul li ne ci biir, maandu ci des dalaa war. Ay ko xamoon li Baay Faal yi di wéyee, dinañ leen jox cër, dinañ leen respecté.
Billaay.
Koo xam ne foo ko fekk mu ngi tudd Yàlla, koo xam ne foo ko fekk mu ngi sikar, koo xam ne foo ko fekk mu ngi wirde, kooku yaakaar naa boo ko tuumaale it sa kaw lay këpp. Cheikh Ibra Fall nee na maandu moo gën julli. Loolu maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko wax.
Billaay.
Nee na doom ki la dàq joxe boo ko tooñee mu duma la.
Dëgg la de.
Loolu maanaam ci yaay Fall gi nii la ko indi. Cheikh Ibra nit da koy dégg nga mën a comprendre li muy wax. Nee na ah doom ku la dàq joxe boo ko tooñee mu duma la. Ki la dàq joxe mooy ki la dàq liggéeyal Sëñ Tuubaa, boo ko tooñee da lay duma. Moom foofu la doon waxee. Kon nag Nañu góorgóorluwaat bu baax, gën a jàppaat yoon bi, gën a jàppaat sëriñ bi, te xam ne fii dara bàyyiwuñu fi lu dul liggéeyal Yàlla, yenent bi Cheikhul Khadim, maam Cheikh Ibrahima Fall.
Billaay.
Loolu képp moo ñu fi bàyyi. Nañu gën a góorgóorlu. Gis nga man ba may soog a dugg ci Yaay Fall gi, dafa am sama benn nijaay bu ma xool ba mu yàgg naan ma xanaa danga am problème. Ma ne ko problème la, mu ne damaa gis ne dangay musóoru rek, fu ñu la fekk yaa ngi musóoru rek. Boobu fekk na ma bàyyi woon ay mèche, ay greffage, yooyu yëpp ma commencé nag di takk laxasaay ak yooyu noonu.
Billaay.
Affaire bi nag jaaxal ko lu tax ma xëy a xëy rek soppeeku. Nga xam ne mbirum Cheikh Ibrahima Fall moo demee noonu. Moom bu lay soppi day xëy rek soppi la.
Billaay moo demee noonu.
Loolu kenn mënu ci dara.
Man mii ku ma waxoon ne maam man dinaa dem ba maam soobu ci yoon Cheikh Ibra, ku ma ko waxoon man du ma ko gëm. Parce que maam tanta sax bonuma woon moom, ndax surtout si ñaan la dama daan sol ay tubéy, dama daan sol lu gàtt, nit ñi di wax Oumy Diop sa doom ji yàqu na, Oumy Diop sa doom ji yàqu na, li muy sol lii lii.
Ah, danga daan mees rek yooyu.
Maam man bi ma demee ba nga xam ne maam man sol yére tubaab nii sax dama ko mën a tut. Man feek soluma lii nekkuma si jàmm.
Te sànq maa ngi dégg ngay wax loolu. Naan ay tay baasam yooyu mënatoo koo sol.
Billaahi. Barki Sëñ Tuubaa, feek soluma laxasaay man duma nekk. Nga xam ne maam yoon Cheikh Ibra maam lu yéeme la, ndax sa xol day set ba pare maam dalay defar, dalay defar ci colin ba pare defal la ci sa biir xol.
Mais lii dafa jongo ma. Billaahi dangay dem. Dangay dem ba yenn yow danga koy rus.
Barki Sëñ Tuubaa.
Yenn yi danga koy rus. Man rus naa.
Maam man sol lu sexy nii sax romb ay nit léegi man billaahi dama ko rus. Su ma ko defee damay am gàcce lool.
Wallaahi.
Fu ma solee lii nag moom sama xol bi day naat. Fu ma romb ñaan ma yaay faal bi, yaay faal bi, sama xol bi day sedd.
Sedd guy wallaay.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. Te maam lii boo ko solee yow maam ku la gis dalay nawloo, kenn du la xeeb.
Dalay naw.
Te duutoo ragal dara.
Barki Sëñ Tuubaa.
Wallaahi.
Boo ko xasee ba sol doo ragal, du am looy tiit. Parce que dangay foog ne maanaam yaa ngi ci niveau boo xamante ne amul ku la ñemee laal.
Billaahi.
Ndax li ngay solo tax. Mais boo génnee
Te bu nit ne woon bëreet it am ko taxaw ci wet ga ne ko boo ko laalee li nga xam.
dëgg la, boo génnee sol say daggit kay ku lay doo du la faa duñ la faale, fa lañ lay romb di la seetaan.
Wallaahi.
Jigéen dangay tàmm sol gu baax ak sol luy muur say cër. Te xam ne fii kenn saxu fi, kenn desu fi, ñëppay dem.
Billaahi.
Def loo xam ne si nii ëllëgee boo faatoo doo ko réccu. Dafa gën. Ngay sol loo xamante ni si nii foo génn ku la xool xoolaat la. Wala ku la xool ne waa kii kan mooy ndeyam, loolu daa ñaaw. Nit dangay xam loo sa doxalin, xool sa jikko. Rawantinaa jigéen, jigéen danga war a xool sa solin ak sa jikko ak sa doxalin.
Wallaahi.
Parce que dangay jàll fu nekk, fu ne ngay dem te fu ne ñëpp lay xool.
Bët bu nee lay xool.
Te nit nag mën nga koo tere lu ne ba mu des xool ak nettali. Mënoo ko koo tere. Mais lii ñu nekk nii, nii ñu soloo nii, man moo may dundal ba àjjana.
Ba àjjana rek. Wallaay.
Sëñ Tuubaa.
Defar na sama jëmm, defar na sama xol, defar na sama xel. Lu dul Seex Ibra safuma, lu
Billaahi.
Macha allah.
dul Seex Ibra neexuma, lu dul Seex Ibra nekkut sama xol.
Waaye yéen mbaa tey par exemple tey bu amoon tey ku leen bëggoon a ñëw ñaan seeg yooyu, mbaa du ngeen def ne yeneen kii wala da ngeen koy def à la Baye Fall rek?
Baay Faal rek.
Amul sas ay naan danga may jox premier cadeau bi nangam ak yooyu noonu, amul.
Déedéet,
Déedéet.
Amul.
Déedéet.
déedéet, ndigal lekk,
Bu ma yebaloon Malado wala Mor wala Ibrahima ak yooyu du metti.
Jëfe ndigal rek.
ndigal lekk fa.
Ah.
Maam lépp loo xam ne maam sëñ bi moom teg na ko ci loxoy ndigal, ñun loolu rek la ñuy jëfe. Bu tey jii bu dikkoon ne Baay Faal bi laa lay may aw juróom sax bu ñu ko joxee ñu dem.
Barke Cheikh Rafa.
Barki Sëñ Tuubaa, ndax ñun dañoo see ci Seex Ibra Faal te tamit dañ koo bëgg, te lépp loo xam ne si tamit sëñ bi maam moom la joxe ci ndigal, ñun loolu la ñuy wéyee.
Macha allah. Wallaay ndeysaan. Jotaay bi am na solo macha allah. Xam naa nag ñu ngi ci fin wu émission bi. Yaay Fall yi dañ leen di bàyyi rek ngeen indi seen kàddu yi soññe ak gërëm ak sant. Soxna Daba Aïcha.
Bisimilah. Ñi ngi sant nag sëñ daam ndigal, moom mi nga xam ne tey maam moom moo tax ñu mel nii, ak Seex Ibrahima Fall Lamp. Tey jii suñ demee ba dugg ci mbub mi moom moo tax.
Wallaay.
Billaahi moom moo tax.
Ndeysaan.
Ñi ngi ko ci sant nag bu baax a baax, di ko ci gërëm, di ko ñaanal suñ boroom may ko fan wu gudd ak wér gu yaram te yokk ko. Te ñaan nag ñu sax ci Seex Ibra.
Amiin kay. Amiin.
Ñi ngi ñaan ñu sax ci Seex Ibra.
Soxna Jaaratulaahi Maam Mariama Bousso.
Ma ne maa ngi sant bu baax sëñ Daam Fall ndigal sama xol. Sant naa ko, gërëm naa ko, bëgg naa ko lool, sopp naa ko ba mu gënal ma lu ma mënti am.
Ndeysaan.
Dama koy wax si ndog yi ma naan borom tengaane gii moo man démb moo man tey ñu may ree. Mooy leen xamoo leen kii fi ma ko def.
Wallaay ndeysaan. Kan mooy caatu ndigal? Ku si caatu ndigal?
Caatu neex ma ndigal mooy Ablaye Ndiaye.
Caatu neex ma ndigal waaw.
Ablaye Ndiaye mooy caatu neex ma ndigal.
Ndeysaan.
Ku baax la moom tamit te yaatu.
Macha allah.
Ñu ngi sant bu baax, di sant suñu sëriñ boobu, suñu kilifa googu, suñu jëwriñ muy sëñ Daam Fall ndigal. Yàlla dimbali ko, Yàlla jàppale ko, maanaam teggil ko waxi donte ne wax mënul ñàkk ci kilifa, parce que maanaam kilifa gu jug rek ñépp jug la, wax ji mënul ñàkk ci
Wallaay. Sangatam la, wax ji moom sangatam la rek.
Loolu moom mënu cee ñàkk.
moom. Waaye de faaw ñuy ñaan rek Yàlla musal ko ci cat ak làmmiñ.
Amiin kay.
Te sàmm ko te aar ko.
Allahumma
May sant bu baax sama yaay.
Ndeysaan.
Moom rek laa dese ci àdduna.
Wallaay ndeysaan.
Ginnaaw ba ma ñàkkee sama waajur bu góor, moom rek laa dese.
Ndeysaan.
Ma koy sant bu baax di ko gërëm, taxawu na ma, jàppale na ma. Bu nekkul woon moom, maa ngi ci yeneen jikko, yeneen sol yu bon.
Ndeysaan.
Mais bàyyi wuñu ja. Bi jàng jotee jàngal nañu, bi yar jotee yar nañu. Def na ci ñun tamit jikko yu baax, éducation yu baax. Sant naa ko, gërëm naa ko, mënuma ko sant.
Jërëjëfati soxna Jaarat Laay ma Mariama Bousso, jërëjëf soxna Daba neex ma ndigal. Yal na Yàlla guddal seen fan.
Amiin Fall.
Yàlla may leen borom kër yu baax. Ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina.
Amiin Fall.
Mbokki, tey lii moo nekkoon seen émission ëttu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Ma dalaloon ci sama ñaari yaay Fall yu taaru yi, macha Allah, yu baax lool, yaru lool, yiw lool, macha Allah, bëgg sëriñ bi, bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall, bëgg sëñ Dame Fall ndigal. Yàlla na seen jàmm yàgg ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu nuyu bu baax sëñ Dame Fall ndigal, sama sëriñ, sama xarit, sama lépp, koo xam ne bu la gisul sax sëñ bi day ñëw déplacé wu ñëw na ma: "Ah Fall de, dama laa gisul démb wala dama laa gisul barki démb, mbaa jàmm?" Ma ne ko: "Waa, jàmm la rek." Mu ne: "Ah, dama ne woon naa ñëw xool lan moo la dal." Kon yëg-yëg weesuwut loolu. Suñ daam kuy wut, kuy xam ku am yitte ku ne rek, boo ko jàppul doo tase nit ku baax la, nit ku am yitte la, nit ku am yëg-yëg si doomu aadama.
ku baax kay jàppal ci
Xool ba daara ja, taalibe mi lu ñuy def lu ne danaan dem leen kër soxna May.
Dëgg la.
Dem leen kër soxna May rek lay wax. Fa la ñuy tàngalee café, fa la ñuy defee. Sëñ bi lu muy def lu ne daan dem leen kër soxna May.
Dëgg la.
Kon loolu man dama koy sante maam Cheikh Ibrahima Fall. Toog ba sëtu Cheikh Ibrahima Fall jox la cër, bëgg la ba di la liggéey, loolu dafa doy sant Yàlla. Ndax man ba may xencu maam Cheikh Ibrahima Fall, xaw ma woon ne dinaa mës a toog ba dund ak sëtam.
Dëgg la.
Ndax loolu yaakaar naa 2009 la woon. 2009 ba may topp Ami Job bi ñu ngi moom maam Cheikh Ibrahima Fall, sama premier njëkke bi ma wàccee, moom Cheikh Ibrahima rek la bëgg. Ci moom laa xamee Cheikh Ibrahima Fall, di ko xeeñcu moom ak sama sang ba Ibrahima Ndiaye Baye Fall. Ñoom ñaar ñooñu ñoo tax ma dugg ci yoonu Baye Fall ba egsi fii tey, ba am relation ak ñoom sëñ daam. Kon nag doy na sant Yàlla. Kon nga xam ne Cheikh Ibra daraam du hasard. Yal nañu Yàlla saxal ci taalibe rek. Yal nañu Yàlla saxal ci bëgg sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina. Di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex. Tey nag lii moo nekkoon seen émission bi nga xamante ne moom lañ ñëwoon tourné fii di ëttu Yaay Fall yi, ñu dalaloon ci suñu ñaari soxna yi. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla jàmm, di nuyu bu baax suñu caméraman bi, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ziar bu baax a baax suñu député ba sëñ Cheikh Thioro Mbacké. Bala Issa Buri, ñu ngi lay ñaanal fan wu gudd te mu ànd ak wér gi yaram ci sa barkeb maam Cheikhul Khadim. Population Touba bi bëgg nañ ci yow lool, Bala Issa Buri, macha Allah, suñu député bi. Di nuyu bu baax sëñ Abdou Fatah Sey jëwriñ, ñu ngi lay ziar yow, di la jox sa wàcc waaye di la ñaanal Yàlla jàmm. Di nuyu mboolem waa mouvement bi ñëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàcc waaye di leen ñaanal Yàlla jàmm. Kon nag mbokk yi, lii moo nekkoon seen émission bi, ñu ngi leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.